Jaajëf waa Qatar, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Namm naa leen lool. Seen plateau bi yàññi na. Maa ngi nuyu Yaa Awa ak invité mi nekk ci plateau bi yëpp. Seen thème bi am na solo, mais thème la boo xam ni vraiment c'est historique, mën nañu wax ni, parce que sunu maam yi ba léegi dañuy dégg ñu naan leen ay wax waxu laabaan ak yooyu. Waaw, c'est vrai que nag ne kenn waxatu ci lu bari, kenn déggatu ko, kenn waxatu ci lu bari, mais bon, dañu war a xool lan moo ko waral. Xëy na ndax gars yi folklore ba ci nekkoon moom moo amatul, waaye da ngay dégg Olof Njaay naan fa ndox daan taa ba léegi soo fa demee da nga fay fekk li nga xam ne moo di tepp teppal ya. Am ñu naan fa ndox daan taa soo fa demee da ngay xuus. Am ñu naan fa ndox daan taa soo fa demee fekk na wow na, wow na koŋ. Yooyu yëpp da nga koy dégg. Li ci am solo mooy jigéen dañ koy suturaal, jigéen dañ koy suturaal, jigéen kenn du ko toroxal. D'accord, laabaan fi moom la fi maam yi bàyyi woon, jigéen dafa war a téye boppam ba mu am jëkkër, loolu lépp ñu ni ànd nañ ci. Waaye tamit nañ xamal ni tamit li lislaam teg jigéen loolu la teg góor. Lislaam dañ la nga téye sa bopp ba am borom kër, waaye tamit dafa góor ñi ñu téye seen bopp ba keroog ñu am soxna. Fu ñu laabaane ñu jigéen ñi dañu waroon di laabaan góor ñi. Waaw, teguñu fenn di laabaan jigéen ñi bàyyi góor ñi. Voilà, sooy wut jigéen boo xam ne jànq la, jigéen ñi tamit dañoo war wut góor boo xam ne jànq la. Waaw, waaye tey jii jigéen bu ci def na ko sudul noonu, ñu wax la na ko sudul noonu, waaye jigéen bu ci def, góor bu ci def na ko sudul noonu, ñun la guerrier nga. Donc loolu tamit du parité, amul équilibre ci côté boobu. Donc ginnaaw Yàlla équilibré woon na, nee na li mu tere góor ñi loolu la tere jigéen ñi, li mu tere jigéen ñi loolu la tere góor ñi, muy kenn ku ci nekk téye sa bopp ba keroog ngay am borom kër. Accident nag day am, accident dafay am, mën na am à tout moment. Jigéen tey juddu nekk ci dëkk bi di dem ak a ñëw, mën nañ ko violer, mën na am mu def erreur de jeunesse comme ni ko góor di defee. Góor mën na def erreur de jeunesse comme ni ko jigéen di defee, mais ku jigéen ki fii Sénégal su defee erreur de jeunesse rek am na problème. Ñëpp seen société bi dañ koy daal di tam dëmm, jàppe ko nit ku bon et tout. Mais góor su defee erreur de jeunesse wala mu def erreur, gars yi dañ naan ko guerrier nga. Loolu tamit problème la. Donc man d'accorduma ci jigéen góor bu naan bu fase jabaram ndax du jànq, góor bu taxaw ni ku jigéen kii sama gel bi duma ko takk ndax nekkul jànq. Su la neexee nga bañ ko takk su fekkee yow ku góor ki jànq nga. Su fekkee yow ku góor ki jànq nga, am nga droit wuti jànq. Waaye su fekkee yow doo jànq, amoo droit di fase kenn wala nga naan ndaw si duma ko takk ndax du jànq. Waaye nag nañ waxtaan, kenn ku ci nekk da nga war a téye sa bopp ba keroog ngay am soxna wala ngay am borom kër. Am na yoo xam ni am na ci ay femmes, am ay femmes yu nekk ci dëkk bi fii ñoo xam ni ñu ma xam, ñoo xam ni loolu mooy seen job. Tey jii sunu la soo amee jëkkër te nekkuloo jànq, soo demee ci ñoom ñu am yum la yuñ la defal nga dem, xam nga sa jëkkër jël la. Su fekkee da nga dajeek seer mën nga cee bañ a xam dara, mais soo dajeek nante saay, soo dajeek nante saay dina xam ne fii nii, voilà, c'est ça. Donc yooyu defaraat bi am na fi ba léegi nii. Waaw, am na fi, am na ay nit ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey, mais loolu waru ko jar. Gis nga nit soo dajeek benn waay mu bëgganteeg yow, wax ko ni nga mel. Man li may bañ mooy nga taxaw ni ko waaw man jànq laa, ñu dem ba nga xam ne nag dara lu dul des lu du sëy, mu ñëw fekk ni yoo nekk doo jànq. Loolu soo ko defee góor tooñ nga ko. Wax ko ci début ba li fi ne, su mënee mu jël li fi ne, su ko mënul mu bàyyi. Nekk jànq taxut a baax, ñàkk a nekk jànq taxut a bon. Nit takk nañ ko fekk ko du jekk jànq te fañ ko tegoon du jànq, te fañ ko tegoon muy sëy ba léegi ma nga fa, deful lu bon, waxul lu bon, njaalawul. Takk nañ fi nit mu nekkul ja mu nekk jànq après nekk ci dëkk bi tërërër yi. Affaire bi jigéen gu baax nekkul ci jànq laam du jànq. Waaye tamit terewul ñu fàttali leen ni jigéen dafa war a téye boppam ba keroog muy am borom kër, waaye tamit góor daa war a téye boppam ba keroog muy am soxna. C'est ça la réalité. Waaye defaraat bi, dem di defaraat bi am na fi, mais jaru ko.
Jërëjëf Ndoye, toujours égal à lui-même. Monsieur le maire, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, moom ak soxna si ak njaboot gi.